Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Ñu ñëw teg lépp nag ci ay loxoom te toog déglu ko ci. Amuñ ci lenn luñ cay tànn wala loo xam suñ coobare la. Lañ cay sàkku daal Faal mooy luñ ci yëngu luy nuru aw yiw, yàlla na ko sama borom soppi muy aw fan gudd ak wér ci sa jëmm ji, te nga dimbali ñu bañ am pas-pasu mën a ànd ak yow topp ci sa liggéey bii. Fa nga mën a yegg jotewuñ fa, waaye foo jaar ba jàll rek ñu seen pënd ba. Loolu daal mooy njaboot gépp nag, buntu kër sama maam Cheikh Ibra Fall yëpp nag, ba ci kër maam Saliou, ñëpp ci tënku. Ñoom ñi ngi ci ginnaaw, jigéen ñaa ngi ci ginnaaw, sa doomi bopp yi ñëpp ñu ngi man seen dong bi àndoon ak ñoom rek. Ñu ngi jégg lu baax Fall ci kàddu yi waaw.
Boo waxee ma jottali ko.
Waaw, na nga jottali. Nee na mu ngi ñaan sama borom def leen të dol leen ci bu baax. Loolu mën a wéy.
Amiin.
Ñu ngi ñaan sama borom dolli leen ci bu baax ba liggéey bi ñu ngi ñaan.
Nee na ndigal la na ngeen ko jàppoon rek, noonu rek la na jëm ca kanam. Nee na ni nga wax lépp rafet na.
Alhamdulilah.
Noonu rek la ko bëggee woon.
Wax lépp rafet na.
Sëñ Amdi, sëñ Modou, sëñ Amdi Yaasin, sa doomi bopp ji nag mooy jëwriñ ja, moo ko jiite. Waaw, dañ maa jox seen kàddu rek, waaye mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp waaw.
Moo yor leeral.
Wallaay Fall, jërëjëf Fall, ak sa addiya jaa ngi noonu. Waaw kay Fall.
Talal leen.
Amiin amiin Fall, jërëjëf sëñ Xalifa, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Amiin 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 amiin. Jërëjëf Fall.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.
Ok, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñi ngi sant Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonenteem bu tedd bi, waaye di feddali suñu laxasaay ak suñu jaayante ci suñu diggante Cheikhul Khadim, te di ko jaare ci muritam bu mag ba di Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ni ba mu fasanteeg moom ca Mbàkke Kajoor ba tey pas-pas ba day gën di dëgër. Kon suñu pas-pas yi ñu ngi koy awale ci moom. Mu mel ni nag jotaay bii li ñu xëy yandoo ko ba yegg si fii mooy sunu jàmbaar ji nga xam ni dañuy delluwaat ci sunu Borom di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di ko ñaanal muy Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenda mii nga xam ni moo toogoon ci jotaayub sunu maam Cheikh Fall bi te wuy ji boromam dëkkoog moom. Ñu koy ñaanal suñu Borom dolli ko tawfeex, gisale koog maamam ju baax ji ak way juróom yi. Tey jii nag doonoon juróom-ñetteelu fan bi nga xam ni mooy bi mu fi bàyyi ko, njabootam gii nag di sëti maam Cheikh Ibra Fall yi, di kuréel bi nga xam ñoo tënku ci daayira Jazbul Murid, ñu xëyoon tey doon feddali suñu kóllëre suñu digganteeg moom ak doon ko ñaanal ci alxuraan ay xasida ak mboolem lépp loo xam ne lu baax la, loo xam ni jàpp nañ ni buñ ca ñaanee suñu Borom mu nangu ko. Ñu ñaan ko, defal ko ko addiya. Moo sababoon ñu xëy mboolem njaboot gi yandu ci kër maam Cheikh Fall gi nga xam ni fa la wàcc ab liggéey, doon fa wàcce alxuraan, jàng nañ fa ay kaamil yu bari, jàng fa ay xasida, def fa ay salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne lu baax la, boole ci nag doon siyaare njabootam ga mu fa bàyyi, doon leen ko jaale, ànd ak ñoom yandu ci bis ba, fas yéene leen woon feddaliwaat rek li nga xam ne ñoo ko bokk. Ba ñu fa bàyyi ko it, xam nga ni fii ñu nekk nii mooy ëttub Cheikh Ibra Fall, di kër Serif Assane sunu jàmbaar ja, waaye di kër Sëriñ Amdi Khady Fall. Ñu ñëwoon fii ci moom doon ko yeesal si ak a jébbal liggéey bi nga xam ni liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall la, boo xam ni mboolem njaboot gi ñoom la ko Serigne Cheikh Jëmb Fall dénkoon ci ak nekkam. Ndax dafa jëloon daara ginnaaw bi mu digalee ñu sos mbooloo mi, mu lënkaloo ci mboolem bunti këri maam Cheikh Ibra Fall yi ba ci Daaru Xafoor, ñu tënku woon ci daayira Jazbul Murid boobu. Moom nag mu joxoon ñu pàkk boo xam ne ma nga ci péncu maam Cheikh Ibra Fall ma, digaloon ñu ñu def fa daara. Barab ba nag mi ngi gudde woon ci 100 mètre, yaatoo woon 70 mètre. Ñu clôturé woon ko clôture bu mucc ayib. Ba ñu jugee ca loolaat, ñu def fa benn bâtiment boo xam ne fa la ay donga war a nekk, def fa mbaar mu ñuy jànge alxuraan, defoon fa waañ ak ay wanag. Tàmbali woon nag ubbi ko, doon fa jàngale alxuraan, jiitaloon ci nag njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu boppam gi. Ñu nekkoon fa, toll nañ ci 70 donga yoo xam ni ña nga fa di fa jàng alxuraan. Donte biñ ko door rek léegi yàggut, am na ñaar ñu ci jot a wàcc alxuraan, mokkal alxuraan ba toll ci di beqi, waaye bindaguñu ay kaamil. Am na it 10 yoo xam ne wàcc nañ fa, ña ca des it ña ngay góorgóorlu seen kemtalaay kàttan ci njàng ma. Ñu yoroon leen tam di leen taxawu ci seenu cet, seenu paj, seenu dund ak seenu njàng, teg fa ñu leen di jàngal ak ñu leen di saytu. Loolee nag bu yàggut rek dolliwaat nañ ci beneen bâtiment bu ñu sos boo xam ne dañ ko tuddee bâtiment Maam Seynabou Ndiaye. Bëggoon tamit soxna yi nga xam ne dañ fee war a am xéemamteefu jànge fi, ñoom ñu mën leen a ber ci wàll googu. Loola nag ab door door la loo xam ne ña nga ca di ci woo nag mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi, ak fu waay mën a nu waay bokkee ci kër Cheikh Ibra Fall daal, nga xam ni liggéey booba xataluñ ko, ubbi nañ ko, yaatu na. Loole nag bu fi lii xewee tey, ñu ñëwoon doon jébbal Sëñ Amdi Khady Fall liggéey boobu, ndax lépp moom moo ko moom tey. Waaye biñ ko ko jébbalee nag ba noppi, moom waxaat nañu ne kenn ku ci nekk fa nga nekkoon nga wéyal ko te ñu fabuwaat te jàppaat ci liggéey bi. Kenn ku nekk nga jàpp ni tool bi moom ñoo ko bokk, ku ci nekk wet ga nga ci féete nga wut sa gopp te fas yéenee bay mbay mu set. Jàmbaar nag ñi ji ngi nii, mi ngi nii joo xam ne ñun lu ñu daan def say ba ñu gën koo yokk te gën a boole suñu bopp, gën a tàppe suñuy xol, gën a dolli suñuy pëstéef te nàmmuwaat bu baax. Ndax Sëñ Amdi Khady Fall amut ku fi mas a nekk ku dut ne jàmbaar nga ci njabootu Cheikh Ibra Fall, waaye moom mii nag pëstéefam bu kawe ak yitteem, loolu ñëpp xam nañ ko. Kon képp ku bëgg a ànd ak moom, saye boo nga góorgóorlu. Ñi ngi woon ak mboolem njaboot gi, ñi ci bokkoon nañu gën a farluwaat, ñi ci duggagutoon noonu ko sëñ Daam Taala waxe fee ne nañu ko yaatal ci kër sëñ Modou Mbend ak mboolem këri maam Cheikh Ibra Fall yi. Kenn ku ci nekk ku bokkutoon ci liggéey bi nga ñëw bokk ci, ndax ñun ñëpp nag ñooy sëti maam Cheikh Ibra Fall. Kon ñi ngi wàcc foofu suñu kàddu. Bu fekkee ku mel ne sëñ Moustapha mi ñu feggool wala sëñ Modou, bu amee lu mu ciy dolli, mu dolli ko ci. Xanaa di sàkku nag koo xam ne image bi say bët tege na ci, nga ñaanal sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi te wér. Jërë ngeen jëf.
Bu baax di sant rek ne Cheikh Fall moom ay mbiram kanam la jëm. Ñoo ngi sant ci ni kër gi di doxee, ci liñ ci weesu ak ci liñ ci jëm lépp rek. Di ñaan suñu Borom dajale njabootu Cheikh Fall gépp ñu nekk benn. Yàlla na bis yàlla na ñëw ñëpp rek tënku ci genn kër, ba ca kër sëñ Saliou Fall ñëpp ñëw tënku ci genn kaddu, ñu doxal kër gi. Ndax ñoom kat seen mbir ca njabi it nii la woon, mosunoo tàggali ko. Njabi wenn wenn say lan daan doon. Booba lislaam demeegul nii, waaye suñ masaan ànd it Dañuy dem tojub dëkk, jël jur ga, jël xale ya fa nekk, yóbbu leen ak jur ga, jaay xale yi, jëfandikoo jur ga. Ku leen bëgg a song, ñu ne bu ngeen fexe ba ku ban song nu ba gañande, ku sant Fall duutu am soxna ci tund wi. Kon ñoom mosunoo tàggale ko naka jekk ba lislaam amut it, ay jàmbar la noonu. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee it lii raw ci, ndax li ngeen di xamee it lépp lu mën a ne ci seen biir, bu ndigalu Sëñ Tuubaa jotee dañuy àndandoo takkatu ba daan ndigal la, soo ko dellu ci la nekkoon. Loolu seen jikko la. Kon nag yàlla na yàlla gën a rataxal, gën a dajale. Ñoo ngi sant it sëñ Amdi Moodu Mbenda mi fi jógee, di ñaan yàlla dolli ay leeram, dolli ak njabootam, ndax moom it dox na ci jéego bu rëy, ndax mbégte la ci jamono yi nga xam ne Serif Assane nekk na fi, ndax ku yëg ne njabootu sëñ Moodu Mbenda gépp tey ñu ngi ci gannaaw kër Cheikh Ibra Fall, sa xol sedd na bu baax a baax. Kon nag ñoo ngi sant suñ baay bii nga xam ne moo jëloon kàddu, dafa fekk nag liñ ci waroon wax lépp moom jàllale na ko, waaye daal ñoo ngi ñaan yàlla dajale njaboot gi, def leen wenn say ci darajey Xaadimu Rasuul, ndax loolu rek lan miin njabi ba léegi, ba ndand ba njare waq boo booloo nekk wenn say lan xamoon ci ñoom. Kon nag yàlla na leen yàlla gën a dajale. Mi ngi ñëw nag, mi ngi ñëw bu baax. Ku xool xam, ku xamoon ca gannaaw xam léegi da nga xam ne mi ngi ñëw. Kon nag yàlla na gën a daje rek ba lépp ñëw ci darajey Xaadimu Rasuul. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare te di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen teewaay bi ngeen fi teew ngir jàllale li nga xam ne moom la moo ñu fi indi tey. Ñu ngi nuyu bu baax di ziyaare sëriñ Amdi, yàlla na ko fi sama borom yàggal te saxal ko fi. Ñu ngi koy ziyaare bu baax ak mboolem jullit ak mboolem njabootu sëriñ Cheikh Rafal ji fi nekk yëpp, ñu ngi leen di ziyaare. Waa Jazbul Murid nag, ñun ay dongoy Cheikh Rafal rek lañ. Daayira bi nga xam ne moo lëkkale bépp buntu kërub Cheikh Ibrahima Fall. Léegi sëñ Cheikh Jëmb moo ñu ko dénkoon, waaw, joxoon ñu pàkk, ñu def sa bâtiment boo xam ne fi mu nekk nii 80 gone ñu nga fay jàng. Ñee ngi wàcc, mokkal nañ alxuraan, ñii wàcc nañ, ñee ngi beqi. Loolu lépp nag ñu ngi ko jëlee woon ci jàmbaar ja di sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Mu jëloon ko tegoon ko ci loxoog njabootu Cheikh Ibra Fall di ñun ñii di nga xam ne ñooy sëti Cheikh Ibra Fall di daayira Jazbul Murid. Dénkoon ñu daara ji nag, ñoroon ko ba yàlla def sama borom jële ko fi, indi sëñ Amdi Moodu Mbenda, mu yeesalaat ko, dénkaat ñu ko. Lépp loo xam ne liggéey nañ ko fi, lu ñu fi loo xam ne rek war nañ koo liggéey ci yoonu kër Cheikh Ibrahima Fall rek, sëñ Amdi ci suñ loxo la ko tegoon, ñu di ko doxalee nam ko bëggee ba yàlla def lii nga xam ne moom fu ne lay wàcc. Ñu ko ñaanal sama borom yokk ko ay leer, wanale koog Cheikh Ibrahima Fall, waaye fa lépp ci kawam te bàyyi fi njaboot gi, teg si loxo ci njaboot gi. Tey nag ñu demoon ñaanali ko ci 8 fan yi, wàcc fa ay kaamil, ziyaare njaboot ga, tàggatoog ñoom, àndaat ak ñoom it ñëw fii ci sëriñ Amdi Fall, ziyaare si ko, jox ko li nga xam ne moo ko moom, ndax ñun daara ji dañ ñëw dénk rek, ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall yaa ko moom. Moo taxoon tey ji ñu ñëw di ko ziyaare ak jox ko, delloo si ko li nga xam ne moo ko moom, muy daaree Cheikh Ibrahima Fall ji. Yàlla def na nag it bi ñu ko tegee ci loxoom, delloowaat nañu ko, joxaat ñu ci ndigal, jox ñu ci ab soññee, te fekk kenn ku ne fa nga nekkoon la nga ci doon liggéey na nga ko ca defee, na nga ko bëggee, na nga ko na mu waree, na nga ko ca daan defee, na nga ko ci defee noonu. Kon nag ñuy ñaan yàlla rek sama borom guddalu fanam, wéral ay cëram, ñu ni sama borom may ñu gudd fan, may ñu wér, kàttanal ñu, dooleel ñu ba lépp loo xam ne séentu na ko ci ñun mu am ko ci. Macha allah, dama leen di ñaanal gudd fan ak wér ak doole ak kàttan. Maa ngi leen di soññ bu baax fi ngeen tegoon seen tànk, ngeen gën ko faa dëgëral, gën a yokk seen pas-pas ak seen jëf. Di ñaanal leen gudd fan ak wér ak xéewal yu baree bari nag, ndax saa bu ñu waxee, bu ñu laajee benn ngeen joxe juróom. Kon nag yal na leen sama borom kàttanal ba ngeen defee ko dañ ko bëggee. Jërëjëf.
Kawsara Fall info, Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall info, seen wéttal bi wóor te leer.